Diggante
Diggante bi nu mu commencé ñagas.
Non, mos diggante bi Khalifa mosta jàppale Bart. Waaw, Khalifa mosta jàppale Bart.
Lu tax?
Non, li fi jaar bëri na. Su ma ko waxee nag, sama mbokki xalifis yi buñ ma saaga, mais loolu lay li am. Khalifa mosta jàppale Bart. Bart ngi may dégg. Ah, élection yii passé yu maire yi, Soham Wardini la woon. Kan moo tax amul? Gannaaw Yàlla, ñun ñii ak Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko ci jiitu.
Ñoom nee nañ tegu
Tàkkusaan ja maa toog, Abass Fall toog. Du ma waxantu te Tiwaawan laa nekk. Maa toog, Abass Fall toog, Barthélemy ak Moussa Taye. Damay joxe date yu wóor. Jamono jooju la Pastef am ñaar ñu accidenté ba génn àdduna, donc xale bi nga xamante ni Yàlla na ko Yàlla yërëm ak beneen garde corps bi moo doon def photo yi, caméraman beeg photographe.
Je pense que ci benn vidéo yàggul tuuti mu des.
Tàkkusaan soos, li xew yépp foofu la xew. Ku la mënti wax mu ngi wax lu ko neex rek di tarara di dem, mais tàkkusaan soosu le président Ousmane Sonko réglé lépp. Tàkkusaan soosu la ba Khalifa Sall naroon na dëpp yalwaanu Barthélemy Toye Dias, Ousmane Sonko sauvé ko. Moo tax léeg-léeg nit wax te du xam li muy wax wala fekkewul. Nañ laaj Pape Alé, maa ko woo. Maak Bart ñoo dugg ak Abass Fall ci oto Bart. 18 heures bu jotoon te Khalifa Sall réagirul, mais dañuy def point de presse ci mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Te point de presse boobu moo doon ñu déclarer ni Barthélemy génn na Taxawu Sénégal, feeñal na tax am na beneen tur bu ñu ko joxoon. Génn na Taxawu Sénégal, am na lu mu sos Taxawu, am na beneen daal, beneen tur bu mu ko naroon a tudde, Yeewi Sénégal. Génn na Yeewi Taxawu Sénégal, léegi dafa sos li ñuy tudde Yeewi Sénégal. Booba du Sénégal bi ñu bokk de. Déglu bu baax li ma lay wax. Yeewi Sénégal. Ah, bi ñu balancé affaire bi ak journaliste yi ak yenn militants yi pour ñu war a tase 18 heures maire yi Mermoz Sacré-Cœur, wala téléphone am sonné, Khalifa ne ko: "Mais qu'est-ce qui se passe?" Te booba xam nañ fi Khalifa nekk ak yeneen ak yeneen détails yooyu. Dañ koy bàyyi rek pour nit ñi mën a xam. Moo tax ma ni la mosuta soutenir Bart, mosu ko soutenir. Du neex a wax nag, mais man.
Su ma la déggee, Bart dafa waroon demal boppam bu yàgg.
Non, du demal boppam. Bart, erreur bi mu def, àndam ak Ousmane Sonko moo warul woon a dagg. Man dama ci jooy, dama ci xeex, te mu ngi may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Nee naa ko woon doo ñaari teqatli ki teqatli, ñaari tardé yoo xamante ni tardé na ko moom. Mooy keroog bi nga xamante ni Khalifa nekk ni ci prison bi, Ousmane Sonko dem seeti ko, président Ousmane Sonko, Idrissa Seck dem seeti ko, maître Madické Niang dem seeti ko, ki sant Sall te jiite Pire, Issa Sall dem seeti ko pour que mu jàppale leen ci élection yi ñu jëm. Bi Bart ñëwee waxtaan cee Khalifa, mu mujj dëppoo ci jàppale Idrissa. Ma ne leen erreur du ko gën a rëy. Waaw, erreur du ko gën a rëy. Mën nañu gagner, mais du ñu toog ci nguur gi. Te la ma leen waxoon ñëw na, gagné nañu, ñoo gagné élection yooyu. Élection yooyu ñoo ko gagné, mais dañ ko hold up. Te biñ koy hold up ci guddi gi ba soi-disant ngóor soos, damay fàtte nu mu tudd, ki taxawoon ni résultat yi kenn génneegu ko, toogaat 2 jours, 3 jours. Mais ñun fa la ñu fekk, te ñu ngi tase woon ci permanence su Papa Diop. Li may wax kenn du ko dindi. Keroog bi ñu tasee ci permanence, balaa ñuy tase, bi ñuy nekk di woote, nga xamante ni Moussa Sy bu Parcelle moo dëpp yalwaan ja keroog. Damay tudd tur, moo dëpp yalwaanu Li nga xamante coalition bi nga xamante ni te mu ngi bokkoon suñu coalition, 20 heures, yow naka nga mën a téye ay PV 20 heures ñu lay woo, nga lànk, muy sonné sa téléphone wuyu woo. 20 heures, 20 heures et demi nga fay sa téléphone. Ñu woote bi ñu wootee Ndaamal Kajoor naan noo ñu def ndànk, ñu xaar ñu génn ñu ba Ay Ndaamal Kajoor kay xam nga ko, jëruñu egg ci détail yeeg yooyu.
Yàlla Ndaamal Kajoor.
Ba Yàlla dogal tey ñu daje ba ñu daje, c'est inutile. Laal la amul woon njariñ parce que am na leneen lu lalu woon ci biir bi, waaye terewul daje nañ direct kii permanence su Papa Diop. Ñu fa dajee nag, ah, suñu waa ji moom daal di takk fit wi. Xam naa booba boo xoolee image yi, Barthélemy mu ngi ci seen gannaaw, Ousmane a ngi toog nii, Idrissa ngi toog nii. Idrissa di wax Barthélemy, Barthélemy mu ngi ci gannaawam la bara, mais bët yi mu ko doon xool, mais xam naa ne mooy bëtu grand bi daal dëpp na suñu yalwaan bu yàgg, waaye wóoluwuma ko. Yàlla dogal bi ñu génnee, ñu ne léegi comme que élection yi ñu ngi génne résultat yi, le mieux mooy xam nañ ni résultat yi fi mu jëm ñun ñooy gagné, mais bu ñu génnul taxaw ci mbedd mi dëgg suñu bopp, danañ dëpp affaire bi, carte gi. Ah, Idi ne d'accord, ñu ne nañ jóg génn, oto yi rangaloo, ñu nar a xëy salone Dakar wër ko balaa ñuy egg Parcelle, ñu ne coalition bi gagné na. Waaye bi ñu génnee, xel ya Idrissa Seck doon daw ba ñu topp ko ba pont Hann ba, mu daal di jël autoroute à péage bi. Ma ni leen kii jaratu la topp, kii dem na fi, dem na feneen, bi boo bu reetaan bi boo ñu wàññi ko rek dem. Lii moo dëpp yalwaanu jamono jooja. Benn ngi noonu, Barth waroon ci jël leçon. Beneen bi ci des mooy li xew digganteem ak Ousmane Sonko, ndabu teraanga gi ko Ousmane Sonko defal ci biir Ndakaaru, mu jekki-jekki tabarakallahu am ñoo xamante ni ñoo naan ko: "Woy, maintenant tu es devenu maire de Dakar, tu es nangam nangam." Waaw, kii moom wax a wax a wax a wax ba ay danañ ni danañ la wutal fasu yaawu biir, mais duñ la dimbale ci wutale la góob, góoble la ngooñ mu koy lekk. Loolu mooy li xew. Ba def ñu def ci lu nekk, def ci campagne bu nekk. Maa ngi fàttaliku sax ba ñuy classe borom seen TV, nu ñu koy tuddee ci Bougane, di ko wax parce que moom daf ni woon dafay réservé wu, du bokk ci coalition boobu. Ah, ñu forcé, ñu demee ba forcé ba coalition bi taxaw, coalition bi Yàlla defal leen ndam. Nit ki nag moom ñaaray am nguur moom, soit mu nite loola, wala mu weddi loola Yàlla, wala mu weddi loola nit ñi, mooy mu dofe loola. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa. Yooyu nag da nga koy jàng, di ko liir, def ko sa dënn, def ko ci sa deret, di ko appliquer, di ko pratiquer. Mais bu dul loolu, boo ko jàngee rek dégg, di ko répéter tamit, taxul nga mën a dékku ci li nga xamante ni, parce que Yàlla ci nguuram lay coppati tuuti jox la. Ba moytuwul nga dem dugg ci bew leneen dal di lay dab. Te loolu ñu ngi ñaanal ñii fi nekk, Yàlla bu mu leen dal, te ñu moytandiku jàppante bi, wala boog li ñoo tudde li ñuy promouvoir muy jàppante. Jàppante amul ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Wax naa ba waxe ki garab, mais mënuñu maa dégg. Kenn du dem jënd sa terrain, dagg ngeer ya, garab yaag yëpp, yatt ko, defar bale ba ji ba dara desul lu dul mu commencé sax, waaye nga bëgg ci jaarale ay gopp, gënul ci Sénégal te du dem. Kon jàmmoo la ñu bëgg ak ñu gaat ngaal ñii ñu jiite, ñu gaat ngaal leen jàmm. Nañ leen gaat ngaal jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te nag kilifa gi wax na ko démb, jàmm nag ay laala li ma koy bëgg-bëgg yëpp mënul am te justice amul.
Falaa doon jëm si, parce que gis nañ ne jamono ji am na coow bu jur ci bu juddu ci loolu. Mars sax am na samedi bi passé, ñuy réclamer justice pour martyrs yi ak kaaw yi fi jotoon a xew ci 2021 jëm 2020.
Li fi xew de 2021 ba keroog biñ ko dencee ci kaso bi, ba Yàlla di dogal ni réew mi mu ngi war a tegu ci loxoom,